Salaamaaleykum mbokki Sénégal, rawatina mbokki àddina, yéen ñi ngeen xam ni saa su ne yéen a ngi bàyyi xel sunu seen bii nu ne muy 313 digital. Tubarkàlla, naka noonu nag nu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy seen émission Waaraate Koor ak ki nga xamante ni mooy oustaz Jean Michel. Nu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Oustaz, noo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Bàyyi di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Comme ñu ngi ko faral di waxee saa su ne. Waaye ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo resté scotché rek ci suñu seen bii. Wa tabarakallahu Baye. Tey nag ñëw nañ ci émission bi comme ni liñ daan ñëwee saa su ne. Waaye nag jublu nañ, dugg nañ tamit ci weer woo xamante ne weer wu màgg la, waaye dugg nañ ci weer woo xamante ne weer woo am ijaaba la, waaye dugg nañ ci weer woo xamante ne ñu bëri dañuy faral di werante ci weer wi.
Wallaay.
Gannaaw bu ñu nuyoo gaa yi nga xamante ne ñooy faral di werante ci weer wi, di leen wax ne yéen ñi nga xamante ne yéen a am ay jiixi jaaxa ci seen wàllum koor, fii ngeen di ñëw ci émission bi, ñu wax, ngeen laaj, ñu tontu leen fa tontu gën a leeree, waaye ngeen laaj, ñu tontu leen fi gën tontu gën a baaxee. Bàyyi émission bi nii rek la mën a demee.
Wallaay.
Ndax ku ne xam nga ne nit ñi woon nañ la dem ci guddi. Bi nga ne question yi ku ko bëgg na ñëw ci yow.
Wallaay.
Ñu bëri woon nañ la laaj la ay question. Waaye tey nag question bi nga xamante ne moom la ñuy jukki, Baye dina ci ñëw, ñu waxtaanee ko, yaatal ko ba mu gën a yaatu. Waaye nag Baye, kaddu gaa ngi noonu say loxo. Nga ñëw dugg ci affaire yi. Ñu laayante biir. Ku ne li nga xamante ne mooy sa laaj, boo ko laajee rek dinañ ko ñëw ba ci commentaire yi. Ku laaj, Baye dina ko jël marqué ko ne diw démb laajoon na nangam ak nangam.
Dëgg la.
Kon nag seen émission tàmbali na. Muy Waaraate Koor ak sëñ bu mag bii di sëñ Jean Michel mu tedd mile.
Jërëjëf Alaaji Oustaz Jean Michel mu sell mi nga xamante ni tubaarkàlla ci xam-xam gu sell gi, ndax nag ku ne xam na ni weeru koor wi weer wu sell la. Naka noonu nag démb jot nañ ci ay laaj yu mucc ayib. Laaj bi ci njëkk nag, ki ko laaj mu ngi tudd Alaaji Souleymane Sow, nekk ca Allemagne. Moom nee na daa demoon tëji ji saison, maanaam bu nee suba la ni um koor wala ginnaaw suba, ni ko xale yi di defee, dem ci yenn bërëb yi naan dañuy féexal seen xol, aj ba koor gi weesu. Moom daa def lu ni mel. Naka noonu ba mu ñibbisee, moom Souleymane Sow daal di tëdd ni xaaral mu nelaw tuuti, bu yeewoo daal di jóg sangu ji set. Far Yàlla mu nelaw xëy muy jouru koor. Kooku lan nga ko ci leeralal ci loolee nga xamante ni moom def na ko, moom Souleymane Sow?
Waaw Baye Cafka, ñëw nga ci laaj bi fi nga ko war a laajee, waaye laaj nga ko ki nga ko war a laaj. Dem tëji saison comme ni ko xale yi Sénégal defee. Dem ba boo demee fu diwaan bu mel ni Ngor, wala fi nga xamante ni moo di Gorée, am na ñu bëri jaay nañ seen ngor ngor. Ñi nga xamante ne Gore woon nañu, dem nañ Gore it sànni fa seen ab Gore. Kon mu mel ni xale yi démb def nañ li gone yu Mbuur yi di def. Ñii di mën a dem ci boîte de nuit dem nañu. Waaye ñi nga xamante ne Baye Cafka dem nañ ci auberge yi dem nañu. Ñii ci appartement à louer yi dem nañu. Gars yi, xale yi rëbëjoo nañu démb. Tafante nañu. Nëq ak nëq. Dënn ak dënn, waaye ndeysaan Baye Cafka ba ci sull ak sull. Waaye xale yu bëri ñoom, xale yu bëri tëj nañ saison bi.
Tëj nañ saison
Xale yu bëri tëj nañ saison bi. Lu mel ni weeru koor di ñëw nga ne nañu njaaloo ji. Nanu dem defante.
Waaw.
Nay neex. Nay rëmpul puuj, loolu baaxul. Baaxul. Waaye nag bu dee sa jabar nga yor.
Ah, neexul sax, baaxul, neexul.
Yow yaa mën a fen, kan ma doon neexul?
Ah, neex na. Ah, da may laaj rek.
Émission baa ngi noonu ba léegi. Affaire bi noonu lay demee. Kon tëj saison di loo xamante ne dëgg dëgg neex na lool, waaye baaxul. Neex na nag.
Neex na.
Neex.
Ah, man amay laaj rek, amay laaj ndax neex na. Ah, ndax man muy tëji ji woon naa, moo tax ma alay laaj ndax neex na.
Sa tëj neex na wala neexul?
Ah, neex na kay. Neex na kay.
Kon tëj saison ngi noonu, mu mel ni oustaz bi dina ci wax. Yow mi nga xamante ne yaa bëgg a tappale, yow Souleymane Sow, ñu wax nga ne sanguuma woon ak ragguuma bombuuma, loolu yàqul koor benn yoon. Soo xëyee da ngay woor tifaaqan, da ngaa war a woor. Woor ba heure bi nga yeewoo nga sangu, julli say julli, fay say bor. Dafa war a fay.
Ah, kon yow dagan na ci xale yi di dem di tëji ji saison.
Man maa ko wax.
Ah déet, li nga wax Souleymane Sow moom mi nga xamante ni daa tëji ji woon saison.
Na dem sangu ji. Bañ a lekk, bañ a naan, na dem sangu ji.
Mu dem sangu ji.
Waaw, raxas partie par partie, raxas bu ko dalee fii ba fii. Yéene waale ci li nga xam ne mooy sangu farata. Bu ko defee mu raxas ay loxoom. Dégg nga? Bu raxasee ay loxoom, jàpp jàpp benn benn, xaaj yaramam ñaari xaaj, raxas xaaj wii, raxas xaaj wale, bu ko defee mu continuer kooram. Waaye nag booru julli xaw ma ban heure la yeew, waaye na ko fay. Kon Alaaji Souleymane Sow, yow mi nga xamante ne yaa tëjoon sa saison, xëy suba teel xaabaabal nelaw ba yenn heure yi. Bu ko defee yow da ngay xëy, ni ma ko waxee nga defee ko noonu. Waaye nag tabaarakallaahu, ko rek xam nga ni tëj saison moom.
Ay ay oustaz, ah tubaarkàlla, Alaaji Souleymane Sow moo laajoon question bi.
Waaw.
Muy tëj saison.
Tëj saison.
Waaw, oustaz daal na ci wax lu am solo.
Waaw.
Nee na daal mën ngaa bi nga yeewoo nga raxas say cër nam ko waxee.
Raxasal bomb.
Raxas bomb ba mu set, nga daal di woor.
Day woor te dañ koy marquer point.
Xanaan ko marquer point.
Danañ ko marquer point.
Ah.
Waaw, koor googu maanaam sip nanu ko nag.
Ah.
Sip nanu ko. Sip nanu ko lool, waaye it warul ndékki daal, ndékki moom wàcc na ko.
Ndékki wàcc na ko.
Ndax weeru koor, oustaz dafay wax ni maanaam yow mi nga xamante ne ndog dal na la ci, ak bu mu mën a doon rek da ngay continuer.
A ngay continuer.
Da ngay continuer. Da ngay continuer.
Waaye nag am na ci doome xaram yoo xamante ni ñi nekk ci auberge yeeg ci géej gi nii ni nu koy tëjee baaxul de. Ah, loolu daa sañ a dagan. Yow ñoo xamante ni nii ci géej gi lañu koy tëjee ba benn heure bi nu dem ñibbi nag, oustaz, ah.
Ñoom maanaam ban façon lañ koy tëjee?
Ah, ni tëj kay tëj rap, maanaam nooy baas yooyu nuy teg ci géej gi.
Tant yi.
Tant yi, ku nekk dugg, ñi jaxasoo roofoon tey tànk lu ne nu dogal ko nu ne dañuy tëj saison, ah.
Gis naa ki nga xamante ne moo nekk ci El Hadj Abou Bilal Koutia. Muy lébu.
Lébu.
Lébu mi nekk Ngor. Moom ak xaritam danañ luwe ay tant fële ca Ngor. Bu ko defee ñoom dañ daan luwe xale yi ñuy tëj saison ak yooyu noonu. Ñooñ seen jëmmi bopp bàkkaar dina wàcc seen kaw. Muy bu yom ak xiyaamee dana am malaaka bu ñuy wax jabruha.
Jabruha.
Moom la Yàlla jox kuur wu diis, maanaam ñi nga xamante ne ñooy luwe appartement yi pour booy tëj saison yi. Ñu luwe auberge yi ak ñu luwe mbaar yeeg yooyu. Jabruha bu yom ak xiyaamee moom la leen Yàlla booleel mu ñuus leen.
Jabruha.
Jabruha malaaka la. Malaaka bu am doole la. Jabruha mës naa dóor benn xale, bi mu ko dóor def fukk juróom-ñaari suuf génnaat.
Kon mbaadu ko tëdd ak jigéen rek jabruha da lay dóor.
Da lay ñuus de, da lay ñuus.
Ah oustaz, man mii a tëdd naa de. A tëdd naa de.
Yow.
Ama tëji ji woon saison.
Sangu nga?
Sangu ma de.
Sangu.
Ma de.
Mu ngi noonu, seen émission ngeen nekk ba léegi, Waraate Koor ak seen oustaz Jean Michel. Mu mel ni kuy bay da ngay bay ci say weewu tànk. Maa ngi wax ak Alaaji Souleymane Sow, waaye ndekete ki ma war a waxal moo ngi sama wet. Émission bi jaaxal na ma, sama fit wi dem na. Ndeke doomi xaram foo ko dattu rek weesu na ko. Des fois da ngay nit saaga nit ku nekk sori, di saaga ay boy town, di saaga ay boy round. Ndekete ki nga war a saaga sawet la nekk, waaye ki nga war a ñuus sawet la nekk, ki nga war a tëggu mbéj sawet la nekk. Tëj saison ak ni mu xaramee, ni mu neexee. Tëj saison ak ni mu bonee, noonu la ñàkkee dagan ay tëj saison.
Oustaz, looy tëjee tey?
Wa tabarakallahu, day wax ni suba encore, wala yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg seen ay question ñu koy wax, def leen ci commentaire yi. Bu ko defee ñu lire tur yi ne diw ma ca dëkk sangam nee na ndax nangam ak nangam yàq na koor, wala ku def nangam sa koor, lan la ci suñu diine bopp wax. Kon nag émission bi, comme ni ñu koy wax, xëccu na jëm ci jeex. Waaye nag du fi yem, même heure, même fréquence demain incha Allah. Bu ngeen jàppee seen bi nga xamante ne moo di 313 digital, di ngeen am li nga xamante ne moo di Waarate Koor ak Oustaz Cafka ak ki nga xam ne Oustaz Jean Michel mu tedd mu màgg mi le.